Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk internet Dakar TV, contentement ak alors ba tey ñuy amal contentement ak mbégte ci li nga xamante ne moo di suñu internet partout dans le monde, cofeel bi nga xamante ne am ngeen ko. Alors ci Feeling Dakar TV, tey nag ñu dalal koo xamante ne jeune la, mu nekk ndaw, xale boo xamante ne yéen ñëpp xam ngeen ko à travers Seen Petit Gallé bay waaram. Tey nag mu daal di génnee tube boo xamante ne mi ngi def buzz sur les réseaux sociaux. Seet si Feeling Dakar TV, de son vrai nom Amadou Anne lañ daal di dalal. Amadou, Feeling Dakar TV am na contentement dalal. Bàyyi la rek nga nuyoo seetaan.
Jërëjëf Aïssatou, ñu ngi nuyu téléspectateur u Feeling Dakar yëpp. Di la nuyu bu baax a baax, di nuyu kër gi, di nuyu samay soppe, di nuyu képp koo xamante ni si da ngay bëggee Amadou bu baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Macha Allah.
Def ko ci suñu réew.
Amin. Amadou, nga nekk jeune boo xamante ne à travers Seen Petit Gallé ñëpp ci lañ la daal di xàmmee. Naka nga bokkee woon Seen Petit Gallé ba tey succès bi, ba tey nga màgg, waaye itam bàyyi woo ba léegi li nga xamante ne moom moo di musique?
Waaw, bëgg rek, bëgg rek, nekkoon ndaw, bëgg musique, yàgg ko bëgg, yàgg ko suivre, yàgg ko topp. Xam nga, ñu amoon rêve boo xamante ni si, xam nga, dañuy doon woykat ba Yàlla def tey ñu organiser benn concours boo xamante ni si ay xale ñoom kese, ay xale kese ñoo ciy participer, muy Seen Petit Gallé. Waaw, ñu gis ko, bëgg ko rek, daal di ciy dugg pour réaliser suñu rêve. Yaa lii rek moom moo ñu dugal ci woy, bëgg bëgg.
Nga nekkoon xale boo xamante ne ñëpp dañ doon wax naan Amadou, Amadou, Amadou. Étant jeune noonu, noo ko daan dundee ak xale yi?
Waaw, loolu dëgg la. Loolu avant woy bi la sax. Avant maa dugg ci musique la. Ba ci sama koña. Sob bi moom dafa yàgg avant woy bi. Yeah, loolu ma topp ba ci woy bi.
La moo tax nga sob?
Sob rek. Sob rek, sob.
Mais léegi ba léegi yaa ngi sob wala bàyyi?
Ba tey laa gën a sob nag.
Alors Seen Petit Gallé, Tata Ngoné, Seen Petit Gallé lan la def ci yow?
Waaw, bari na. Yaakaar naa ni lépp lu ma ci wax rek day doon lu ñuy répété waat. Ndax wax naa ko fu nekk, def nañ ci ñun lu ne. Macha Allah. Waaw, lépp loo xalaat ci lu baax, def nañ ko ci ñun. Waaw, rawatina musique bi nga xamante ni si moom la ñu bëgg di ko suivre. Yaa taxaw nañ ci bu baax a baax a baax.
Fan la la yóbbu Seen Petit Gallé?
Bari na, moo ma indi déjà Petit Gallé, moo ma indi ba Feeling Dakar tey.
Trajet bi gudd na.
Yóbbu na ma fu ne, xam nga, macha Allah daal, vraiment. Yeah.
Alors nga nekkoon ci Seen Petit Gallé, teewul nga doon awu di kër di def lu am solo ci li nga xamante ni rek moom moo di liggéey boobu. Tey taxawaayu Ngoné Ndour ci Prince Art di Seen Petit Gallé, waaye itam ba ci sa jëmm ji, lan la?
Taxawaay bu rafet, taxawaayu yaay booy. Vraiment ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan, di nuyuwaale équipe Prince Art bi yëpp. Vraiment ci seen liggéey yu rafet ya nga xamante ni si dañu koy def. Tata Ngoné moom, je pense que su may wax ci moom du ma fi jógee. Wala sax mën naa wax ñu ne la mu doon doom ci moom moo tax, wala la mu doon yaayam sax moom moo tax. Mais ñëpp xam nañu la nga xamante ni si def na ko ci ñun, def ko ci Sénégal sax, waxuma la ñun kese. Def ko ci àdduna bi yëpp. Parce que tey jii nii xale bu comme démb maa ngi toogoon benn émission di ko waxtaanee, ñoom ñu wax lu am solo, ñu ne tey jii nii boo gisee xale yi am fitu woy bay génnee clip wala di génnee single yu ni mel, ah, ci Seen Petit Gallé la ñu ko gisee. Kon loolu yëpp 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 liggéeyu Ngoné la. Lam ñu liggéeyal bari na. Vraiment.
Tey boo toogee ñu bari ci internet bi, des fois bu ñu gisee Seen Petit Gallé, du ma ne sax yéen ci góor ñi, parce que dañ ñaan am fa, mais des fois ci côté jigéen ñi ne fa nekk, dañ ñaan Seen Petit Gallé day yàq, dafay nuire la société, am ñu naan Seen Petit Gallé day defar. Mais yow mi nga xamante ne jot nga fa nekk, dund nga fa, tey lan ngay wax ci question boobu?
Waaw, noo ma gisee?
Man dama lay laaj rek.
Waaw, noo ma gisee nii laa lay laaj rek. Noo ma gisee?
Ci li nga ne Seen Petit Gallé moo ko def. Yaa ngi toog yor micro.
Maa ngi cool. Wax ma noo ma gisee rek.
Yaa ngi toog yor micro laa gis.
Loolu rek nga mën a gis. Waaw, mi ngi noonu. Xam nga yaa ngi ma gis maa ngi toog yor micro. Nii rek nga ma gisee. Xamoo li ne ci man, xamoo li muy dund, xamoo kii.
C'est vrai.
Noonu rek la quoi. Li ne Seen Petit Gallé, yaakaar naa ni amul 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 dara loo xamante ni si mën day yàqu quoi. Lu dul liy defar.
Peut-être
Je pense que ñi ngi ciy teg seen bët bu baax a baax, parce que ñu ngi liggéey di ko wan gars yi que ni gars yi di gis ni bu baax a baax ñii ñu ngi liggéey. Waaw, loolu rek la.
Yéen ngi focus.
Ñu bu baax a baax a baax. Saa su ne.
Alors 2013 nga dugg Seen Petit Gallé, ñi ngi ci 2024, nga soog a def sa premier tube.
Mu nekk nag distance bu xaw a gudd. Lu waral lëlu bi boobee ba léegi?
Waaw, liggéey rek, comme ni ma la ko waxee léegi léegi, parce que ñun moom, ku ñu xool xam ne dañoo tàggat ci liggéey. Musique moom, boo ci nekkee da ngay liggéey carrément. Ku la ko waxul da lay nax. Ci musique lañ ñu yar, ci liggéey lañ ñu yar. Depuis booba lay 2013 yàgg na, xam nga, mais dañu ciy nekk studio, di dugg ak génn, di dugg ak génn, di dugg ak génn, di màggaale studio, dem ba xam li ne biir studio yëpp. Loolu gi loolu rek moo ko waral. Liggéey kese la. Amul leneen.
Mu ngi baax.
Mu ngi baax.
Alors boo waxee liggéey, dañ koy décortiquer, c'est-à-dire da nga loolu woon nekk studio di defar ay album, di defar ay featuring. Liggéey bi lan la en grosso modo?
Waaw, boo déggee studio moom mooy wàllu woy rek. Liggéey di defar di denc la. Waaw, di liggéey studio Prince Art, nekk sama biir kër di liggéey. Damay sax dugg ci yeneen studio yoo xamante ne si du sax studio Prince Art, di liggéey, di am, di jël, di denc. Liggéeyaat mu baax, ñu jël jox waa Prince Art, waa Prince Art liggéey jox ñu. Noonu lañ ko dokkale, noonu lañ ko jokkalante daal.
D'accord.
Waaw, ñu ngi liggéey daal, ñu ngi liggéey ci wàllu musique.
Liggéey boobu Lan nga ci jublu? Génne musique boo xamante ne day def hit, wala Sénégal dañuy gisaat beneen facette ci Amadou?
Très bien, mi ngi noonu. Xam nga musique moom, comme ni ma la ko waxee léegi léegi, man bëgg naa su may génnee dara, bëgguma woy léegi léegi mu neex léegi rek génnee ko léegi, déedéet. Bëgg naa ko togg ba mu ñor. Waaw, mu ñor tàbbi, ñor tàbbi lañ koy wax, moo gën kese mu wadd. Waaw, man noonu laay liggéey. Liggéey ba mu baax, génnee jox gars yi, gars yi mën ko déglu, mën ko enjoy. Waaw.
Alors nga def tube mu tuddee ko Souris. Souris tey, ndax dafa am ku la ko bindal, ndax yaa ko bind? Composition bi, comment ça a été?
Waaw, jàppalante la rek, mooy li ma la wax léegi léegi rek. Ñun Yàlla dimbali nañu, wax dëgg Yàlla, doon nañ ay ndaw, mais dañoo teel a góorgóorlul suñu bopp, dañoo teel a defal suñu bopp balaa leneen. Rawatina nag ñu composé ak waa Prince Art yi nga xamante ni si macha Allah, boo ne musique moom, macha Allah, Yàlla dimbali na leen ci bu baax a baax. Donc ñu ñoo jàppalante rek, kii indi lii, kii indi lii, ku nekk def sa xalaat, ñu daal di génnee ci Sourire bi.
Comment ça a été? Génnee bi metti woon na, woy bi yomboon na ci yow wala?
Yombul, yombul. Da ngay dugg studio di bind, di génnee di teg, di génnee di teg ba keroog muy baax. Ànd ceeg gars yi ñu xarañ, liggéey ko liggéey bu am solo. Mu soogaay génn. Yombul moom, wax dëgg Yàlla.
Togg nga ko ñaata temps moom Sourire?
Bon, yàgg na, yàgg na de. Yàgg na trop, yàgg na trop.
Ba da nga doon bindantu di dencantu?
Bu baax a baax, bu baax a baax, bu baax a baax. Am naa, man am naa benn morceau boo xamante ni si 2013 laa ko bind.
Ba tey?
Wallaahi, ba tey maa ngi ko gardé.
Te génnagul?
Génnagul.
Loolu nar na graaw di.
Wallaahi.
Alors Souris, kan nga ko woyal?
2013 ba tey. Waaw, dama ko woyal ñi nga xamante ni si bon dañ doon jooy rek nag. Xam nga Sénégal moom, xam nga amoon na moment boo xam ni ñi fi nekkoon, jigéen ñi li ñuy jooy bari na lool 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 lool, ba ci góor ñi sax nag. Ah, gars yi dañoo jooy lu bari. Ma ni bon, pourquoi pas gars yi, comme que ñoom dañuy jooy rek. Ñii tey ñu ne dañ leen trompé, ñii ne tey lii la, ñii ne tey laa la. Bon, nañ leen indi sourire rek, bu ko defee ñëpp reetaan. Waaw, lii rek moo di sourire bi.
Lépp ci mbëggeel la.
Ci mbëggeel la. Ci mbëggeel la. Yeah.
Mu mel ni rek genre afrobeat nga def, ñu gisaat beneen facette ci li nga xamante ne moom moo di musique sénégalaise, mais pour terminer fin bi nga daal di ci def mbalax.
Waaw, moo li ma la doon expliquer léegi léegi, moo tax liggéey baax. Loolu yëpp dañu ko liggéey. Xam nga loolu su ma juumul, néew ma man maa ko fi njëkk a def. Mais néew na ay artistes yu ko fi def, du dëgg? Waaw, loolu facette bu bees la.
Amadou waane na de.
Waaw, loolu Maa la wax li.
Nee na néew na ci ay artistes yu ko fi def. Ak waane ci xale.
Est-ce que du man kese maa ko fi def sax?
Waa dégg li.
Waaw, maa ko fi soogaay dégg. Maa la wax li kese nag. Sourire. Waaw.
La moo la inspiré ba nga jël afrobeat bi?
Bon, mooy li ma la wax rek. Xam nga d'habitude da ngay gis gars yi, afro bi dafa bari na. Gars yi léegi ñu ngi koy use bu baax a baax Sénégal. Xam nga mbalax bi tamit bari na, gars yi ñu ngi koy use. Ma ne pourquoi pas ma mixé ko. Début bi mooy indi afro, xam nga musique bu du.
Tax ma daal def genre Nigéria yooyu noonu.
Waaw, dama dellu ba Niger kay.
Def genre Davido yooyu.
Dama dem ba Niger. Fally Ipupa lépp ci biir.
Nga ni ma.
Dama dellu ba Niger. Pare ñibbi si waat Sénégal, noonu rek laa def. Kese.
Tey ki nga xamante ni rek moom moo di Souris, ku ko bëgg seetaan fan lay dem? Ma bàyyi la nga wax ko sa soppe yi.
Waaw, di leen wax ni clip bi génn na. Mi ngi ci YouTube Prince Art Music. Boo duggee rek da ngay tapé Amadou Souris. Yeah, boo ko tapé rek incha Allah di nga gis clip bi. Di wax ñëpp nag nañ dem seetaan ko.
Mu daal di ñëw.
Waaw, mi ngi noonu, yéen a ko moom.
En tout cas dégg ngeen ko, mi ngi noonu. Nee na ku ko bëgg rek na nga koo seetaan. Léegi dama lay bàyyi nga woyal internet yi Sourire, nga may leen ci tuuti rek noo leen ko noo ko boo doon wax partie bu la ci gën a neex, ban lay doon?
Partie français bi nag quoi, xam nga damaa xaw a doj.
Hee dig.
Parce que nag ñëpp ne woon nañ Amadou mi déggul français parce que dafa mbalaxee de trop, dafa bëgg ambiance. Moo tax ma ni j'avais la chance de pouvoir réparer mes erreurs du passé.
J'effacerai toutes les fois que je t'ai fait pleurer. Pardonne-moi, j'avais des doutes sur toi, pour ton amour pour moi. Mais ça c'était avant, maintenant je te fais confiance. Pardonne-moi. Lu jógee ci xol, ci xol lay dugaat. Yow rek ci xol, dara du ci dugaat. Bey sa jikko doy na ma, jarul ma koy seetaat. Te sax bu la neexee ma baamtuwaat, je t'aime yaay sama amul baay. Ñàkk wutiwaat, duma la sàggane, ku mel ni yow duma ko gisaat. Souris, souris, baby, souris. Je t'aime à la folie. Noonu la demee.
Loolu neex na. Pourquoi nga employé le français?
Waaw, mooy li ma wax léegi léegi rek. Parce que nag ba may def clip bi, ñëpp xam ni Amadou day génne clip. Même boo duggee ci commentaire TikTok yi, dañ naan wuu ñu ngi xaar mbalax bu saf-saf, parce que Amadou da nga bëgg fecc.
Si.
Waaw, parce que ku xool seen Petit Gallé moom, su ma waaye ba ci digg bi rek, micro bi dama koy sànni na le acca siif fecc. Voilà, ma ne nag comme gars yi nag ñu ngi may xaar fii, bàyyi ma jéem a génn feneen, après ma indil leen lu ñu bëgg. Looloo tax nag xam nga ma dëpp carte gi, indi français bi, làq ci prononcé R, damm R yëpp nag, toj fa ba mu tojotoo, jox gars yi.
Nga jox leen ko. Li day tax xale yi nekk ci école yi, ñoom dañ koy dinañ mën di foyantoo ci woy wi.
Dañu koy bëgg, parce que Sénégal dafa bëri intellectuel ah. Waaw, mi ngi noonu, ñoom it dañuy bëgg yooyu, parce que dafa foo dem dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg mbalax, mais am na ñoo xam ne duñu déglu mbalax. Xam nga ñoom tout le temps, xam nga, ci afro bi la ñuy nekk di bëgg musique français yi et tout ça, xam nga. Moo tax ñu indi yooyu yëpp, xam nga, mooy loolu.
Doy na waar.
Doy na waar de.
Mais ni nga woyee, mën nañu gis ni tamit beneen facette ku ci mel ni VG, yéen a tolloo génération, aspect bi nga woyee ci français bi tamit mi ngi ko ciy yëngu bu baax a baax. Yéen jeune talent yi, pourquoi ñëwale rek def mbalax, mais ngeen ne xaaral ngeen xooli fee tuuti, andiwaat fële pour mën a jaay li nga xamante ne moo di la musique sénégalaise?
Loolu mooy yoon, parce que loolu la ñu soxla woon. Avant mooy génnee sama clip bi, dañ doon joytu loolu tout le temps quoi, naan suñu musique bi ñun dafa xaw a nekk en retard et que bëgg nañ mu egg fenn fi. Te macha Allah, balaa sax sama clip bi génn, gis naa gars yi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, artiste ndaanaan yu mag yi nekk Sénégal yëpp ñu ngi ciy góorgóorlu balaa suñu affaire yi di génn. Voilà, loolu kese la, liggéey kese la quoi. Loolu liggéey kese moom moo koy may. Et que gis nañ ni macha Allah affaire yi ñu ngi dem, mi ngi baax te dina gën a baax incha Allah, yeah.
Style bi nga woyee featuring ak VJ.
Bien sûr. War na mën a nekk. War na mën a nekk incha Allah bu baax a baax.
Ak Jeeba.
Ñoom ñëpp.
Wally Ballago Seck, gis nañ featuring def ak Amadeus, muy def hits.
Macha Allah, waaw, lu nice la. Seetaan nañu ko, déglu nañ ko vraiment te apprécier nañu aussi. Affaire bi nice na. Ak yeneen ak yeneen gars yi ñu ngi génne.
Ba si Xiisa mi nekk.
Ñoom ñëpp ñu ngi def ay affaires yu nice vraiment. Macha Allah.
Sa relation Moustapha lan la? Yéen a nekkoon Prince Art, waaye tam moom récemment génnee na tube, yow tamit nga génnee tube, ndax mun nañ xaar featuring seen diggante?
Bu baax a baax, ndax ñoo bokk fi ñu nekk déjà, sama frère la. Nit ku baax aussi, xam nga, di ndaanaan baax a baax, mën a woy bu baax aussi itam, macha Allah. Sama nit la, mën nañu xaar lu bëree bëri sama diggante ak moom ak ñeneen ak ñeneen incha Allah.
Da ngay rester Prince Art ba léegi, ndaxte gis nañ départ, série de départ yi fa am, ku ci mel ne Aïda Somb, ku ci mel ne Aïcha Koné. Moustapha dafay rester Prince Art, continuer liggéey ak ñoom, wala mun nañ jékki à tout moment gis la nga demal sa bopp?
Ah bon, liggéey moo ñu boole ak Prince Art, dëgg la. Mais man dama naan sax du cadre liggéey moom moo ma boole ak Prince Art. Li ma boole ak Prince Art famille la. Xam nga mbir mi sax, man waxuma sax Prince Art de. Mais mbir mi suñu diggante la ak Tata Ngoné ak tonton Ibou ak ñi fa nekk. Boo dindee sax mu boo dindee label bi, li ne ci biir label bi moo tax may wax, parce que ñoom ñoo ñu yar. Ñoo nekkandoo ak ñun. 2013, à l'âge de 13 ans, man laa dugg seen Petit Gallé, ñu formé ñu, jàngal ñu musique, xamal ñu lan mooy musique, dugal ñu studio ya nga xamante ni si suñu ay mag sax amoon nañu rêve dugg ci studio yu gën a mag, studio yu gën a mag ci Sénégal, amuñu ko. Ñun ñu doon ay ndaw, kenn xamuñu, ñu am chance su ñëw am lu mel noonu.
Dëgg la.
Kon loolu yaakaar naa ni famille la. Man nekkuma fa en tant que artiste, mën naa ne. Dama fa nekk en tant que doom. Dama fa nekk en tant que fi ma famille bi ma bokk.
Sa kër la quoi.
Sama kër la, c'est ça.
Amul génn.
Ma fay nekk ak ma fay ñàkk nekk, foofu sama kër la. Waaw, foofu fa laa juddoo, fa laa nekk. Suma famille la. C'est ça.
Foofu nga
Pour tënk wax ji rek, Prince Art sama famille la.
Loolu ngeen di wax, jékki-jékki rek ñu gisaat leen feneen.
Non, dëgg la, xam nga nit tamit am nga droit nekk fenn ba mu neex la wala ba liggéey bi jeex. Après nga daal di fay jóg dem feneen, mais ci anam gu rafet, ci anam goo xamante ni si da ngay sàmm kóllëre gi. Mais man Amadou, li ma wax mooy nekk gi ma fa nekk du trou Prince Art bi, déedéet. Nekk gi ma fa nekk, doom laa ci biir kër gi. Doom laa ci biir kër gi. Dama faa bokk. Mu ngoog.
Mu ngi baax.
Mi ngi baax foofu.
En tout cas, kàddu yi leer na, nee na doom la fa te mu ngi baax, ndaxte gis ngeen li nga xamante ne wax na ko ci ay témoignages yu am solo. Tey musique bi, concurrence bi bari na lool, mais aussi tamit featuring yi bari na ci diggante artistes yi. Lan mooy principal problème bi nga xamante ne am na ci diggante musique bi, buñ ko waxee mooy ci diggante artistes yi, luy seen problème?
Bon, je pense pas que ni am na problème sax de. Wax dëgg Yàlla, amul benn problème. Xam nga featuring yi, mën naa ñëw tontu ci featuring bi. Li nga wax léegi, voilà.
Allez-y.
Featuring bi, loolu moom mooy doxal musique. Parce que da ngay gis ñaari artistes yoo xamante ni si dañuy concurrence.
Fii.
Et pourtant ci biir concurrence bi ñuy concurrence noonu, ñoom ñaar war nañ mën a def featuring. Bu ñu defee featuring, seen musique mën na dem fu ne ci ñoom ñaar ñëpp. Mais léegi la ñu commencé comprendre, léegi lañ commencé xam lan mooy njëriñu featuring. Boo xoolee ñi fi def featuring léegi léegi, da ngay gis benn Amadou exemple génnee benn morceau léegi léegi, xam nga, génnee ko mu def benn un an yoo xamante ne morceau bi kenn du ko dégg. Alors que bu jëloon morceau bi boole kook benn diw, dugal ko ci biir morceau bi, da ngay gis fët fët dafay dem. Ma jariñu ci, ka ma ci boole jariñu ci. Xam nga, featuring dafa bokk, du ma ne mooy musique, mais dafa bokk ci musique. Parce que boo xoolee tey jii nii, Nigériens yi wala Français yi, américains yi, ñoom dañoo bëgg featuring. Ñoom duñu concurrence seen biir. Mën na con mënta ñàkk na quoi, seen i soppee mën nañu jaxase gars yi, mu amul problème. Mais ñoom seen biir duñu concurrence, parce que dañu xam ne carrément li mu mën a jaay suñu musique, jël la ne la kaa ñu def featuring, ngeen def featuring, affaire bi bomb daal di dem. Ba ngay dem ci yeneen i dëkk, yeneen ñeneen ñeneen di la contacter naan la dama bëgg def ak featuring. Loolu kese la, loolu njëriñu featuring.
Kon daal mën nañ la xaar ci featuring.
Bu baax a baax, incha Allah.
Ak artiste bu nekk.
Artistes yu bare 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 bu soobee Ñëpp, incha Allah.
même à l'extérieur.
Waaw.
Mu mel ni rek Amadou, da nga pare pour ñëw def li nga xam ne mooy musique, luy sa point fort?
Damaa taxaw nag, damaa taxaw sama ñaari tànk témb nag, taxaw pour jëmal musique Sénégal, incha Allah. Musique sénégalaise bi dinaa ko yóbbu fu sori.
Incha Allah.
Maag samay morom. Waaye man Amadou, dinaa ko yóbbu bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Dañuy faral di gis Prince Art, yéen ku ci génnee benn tube wala ñaar, amaana mën nga loolu lu yàgg, kenn du la gisaat, kenn du la déggaat. Lu waral loolu?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Man Amadou, incha Allahu rabi, fii ak Yàlla ak may gudd fan ak wér, di ma bàyyi ak sama baat bi, incha Allah beneen bu génn ma indi leen beneen. Déjà génnee naa benn tube, génnee naa lii, mais maa ngi ci leneen.
Comme?
Maa ngi toggaat yeneen yu ute ak yi, incha Allahu rabi.
Amul taxaw daal.
Amul taxaw, amul arrêt, dañuy dem rek, waaw.
Événement yi, soirée yi, concert yi, ku la ci bëgg gis, nu muy def?
Bon, comme?
Fan ngay tëggee sa fans yi nga xamante ne bëgg nañ la, lu ci mel ni ay COP 21 ak yeneen lieux yi nga xamante ne tey war nga mën a am public boo xam ne da nga koy feesal?
D'accord, bu baax a baax. Déjà man commencé naa def guichet fermé avant maa tëgg, avant maa génnee sama clip.
Tarkalla.
Wallahi, commencé naa ko def ba ci lendemain Tabaski bi ni passé, joué naa Saraba, Saraba Night Club. Le 6 bi passé, joué naa Saraba Night Club. Almadi bi li ma fa joué bari na. Ak yeneen date ya nga xamante ni si après clip bi ñu ngi koy programmé ak waa Prince Art, incha Allah rabbi. Yaakaar naa ni bu génnee rek, bu affaire yi génnee, di ngeen ci jot.
Waajal lu doy wax kon.
Lu yéeme yéeme yéeme, ay spectacle yu mag a mag a mag a mag. Man maa la wax ni.
Amadou, ku ne sa ginnaaw?
Non, Torodo Torodo laa nag.
Mais kan moo ne sa ginnaaw?
Torodo laa nag, sama gars yi ñoo ne ci ginnaaw, ñoom Zé, ñoom Ahmed, xam nga, ñoom Idi, ñoom Nebete, ñoom waa Sidi Babou, gars yi, ñoom Meram, ñoom ñëpp, Mor Dieng, gars yi daal, ah, ak label bi pare nañ, yàgg na, incha Allah mi ngi baax.
Fi ñëw ba dem te duñu waxtaanee l'actualité phare, mu di génnub àdduna Aziz Dabala. Mu nekkoon koo xamante ne artiste la, nga nekk artiste, mu nekk loo xamante ne nag touché na monde musical bi yëpp. Tey boo amoon message boo ciy wax, lan lay doon?
Waaw, dëgg la, ndeysaan, loolu nag wax dëgg Yàlla metti na Sénégal gi yëpp. Doon na loo xamante ni si tiis la rek ak naqar, wax dëgg fa neex Yàlla. Ah, kenn bëggee ko woon noonu.
Dëgg la.
Ndax ndaanaan la woon suñu biir. Xam nga, donte miinante ñu woon, ndaanaan la woon, macha Allah. Xam nga, ñu bokkoon ni ñuy def, ndax ñun buñ daan génnee ay, bu ñuy génnee ay woykat bi mënul dem sans fecckat bi.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee, xoolal diggante woykat bi ak fecckat bi, dafay doon relation bu dëgër lool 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 lool. Lenn rek moom moo fi ne jamono ji, Ñaanal ko Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, suuf oyof ci kawam ci barke yonent bi.
Am na solo kàddu yi nga xamante ne rek daal dina koy wax ci génn àdduna Aziz Dabala ak Wally Kano, ci li nga xamante ne moo jëm ci showbiz bi naam ñoom niñ koy defee. Fi ñuy jeexalee, idole yi bari nañ lool ci showbiz bi, ku ci nekk rek am nga ci idole. Kan mooy sa idole?
Waaw, man nag Yàlla def na ni damay déglu ñëpp nag, damay déglu ñëpp, waykat yëpp sama ay waykat lañu, bu mag beeg ba ci bi ci gën a ndaw bi, ñoom ñëpp sama ay waykat lañu. Mais taamu naa ci suma papa Youssou Ndour, kooku référence la déjà, suñu papa Thione Seck, suñu papa Baaba Maal. Waaw, ñii daal laa xam ne moom wax dëgg fa neex Yàlla, suma ay idole lañu. Waaw, dama leen bëgg.
Ñu lay yóbbu la ndax wayu démb la.
Waaw, ci ñoom la ñu jàngee nag, ci ñoom la ñu jàngee way, parce que boo xoolee ñun ba ñuy nekk seen Petit Gallé ba ni ñu toll nii, ci seeni way la ñu doon jox ñu ciy compétir, xam nga, di ci compétir, di ko ñàkkante suñu biir, xam nga, muy góor ñi muy jigéen ñi, ñuy compétir compétition bu metti ci seeni ay way. Kon loolu yaakaar naa ni entraînement la. Loolu moo tax nag vraiment ñu jaaree fa bëgg leen daal ba ñu doon suñu ay idole. Parce que man d'habitude ay morceaux Youssou Ndour la moo doon ëpp ci li ñu ma daan jox, ma dem nag ba jaare ko fa bëgg ko fa. Waaw, mu may inspiré bu baax a baax a baax a baax ba suba, wallahi mooy sama idole.
Waaw. Ndax yéen a bokk label, mi ngi waajal événement bu am solo aussi.
Bu baax a baax a baax, incha Allah. Nee naa la fi mu ne nii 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 Torodo bi daan ñëw pour jàppiser.
Da nga nar a pousse gars yi taxaw wala?
Damay jàppiser musique sénégalaise bi, loolu na leer gaa yëpp. Dama koy jàppiser ba mu dama ne lépp a ngi fi, gars yi xam nañ loolu bu baax a baax. Damay jàppiser musique sénégalaise bi, incha Allahu rabbi. Loolu nañ ci def code rek te xam ne daal Amadou ñëw na, Amadou est là.
Wala
Comme waaw, li ñu liggéey bari na. Liggéey nañ fi morceau Halpulaar, liggéey nañ fi morceau mbalax, liggéey nañ fi yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. À tout moment incha Allah rabbi mën naa bettaat gars yi rek.
Yaakaar la.
Bu soobee Yàlla gën bi.
Doon ma bàyyi la rek nga remercier ñi la doon seetaan.
Di kontaan rek, di kontaan rek, ah, di ñaan kër gi tamit Yàlla def fi jàmm bu baax a baax. Feeling Dakar yéen tamit Yàlla jàppale leen, defal leen lépp li ngeen bëgg.
Amiin, incha Allah.
Guddal fan yi, yokku wér yi te def ci suñu réew jàmm. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ah, di leen wax ni tamit xam nga na ñëpp dem xooli clip bi génn na. Mi ngi disponible ci YouTube Prince Art Music. Incha Allah rabbi ñu ngi sàkku ñëpp ñaan nag, incha Allah.
Macha Allah.
Parce que ñu ngi ci yoon wi. Fas yéene leen a bégal, incha Allah.
Jeex na tàkk.
Maa ngi kontaan ci ñëpp.
Merci beaucoup.
Di nuyu soppay Amadou yëpp.
Merci.
Tooro yëpp ak sama mbokk tukulóor yi. Jaajëf.
En tout cas am na solo, di ko jaajëfal bu baax a baax ci entretien spécial bi nga xam ne amoon nañ ko ak moom sur Feeling Dakar TV. Comme ni mu ko waxee, lien baa ngi noonu, dem leen ngeen gaaw a seetaani ko. Ay itam di leen jox rendez-vous neen dans peu de temps, àndaat ak yéen ci yeneen aspect musique bu doy waar. Jërë ngeen jëf, à la prochaine, ñu àndaat ak keneen ci beneen jotaay. Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.